أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñoo ngeen ci firite di firite mi wax di firite mi wax mooy matnu arbaina nawawiya. Firiwoon neen ay darsu, tey mooy ñu ci darsu alxadisu asir, mooy darsu ñoo ci darsu mu ne alxadisu taasi, xadis mooy darsu neuvième. Mu ne an Abi Hurayra, jëleen ci Abi Hurayra Abdurahman bin Saxir, Abdurahman doom Saxir, radiyallahu anhu, Yàlla nekk Yàlla gërëm, xaala wax na: sami'tu, dégg naa, rasulallah, yonent Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, yaqul, wax: maa nahaytukum, leen tere, an si moom, fajtanibu, den ko teet, wa maa amartukum, leen digal, bi si moom. Mu ne wa maa amartukum, leen digal, bi si moom, fa'tu, nga dikkee, min si moom, mastataatum, attane. Mu ne mastataatum, seen kéem lay kàttan. Mu ne jël leen ci Abi Hurayra Abdurahman bin Saxir, mu ne dégg na yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam di wax. Mu ne kon wax na jëlee na daawa dégg naa yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam di wax. Mu ne lem leen tere neen ko bàyyi, lem leen digal neen ko su nekkee at lu leen digal su nekkee at neen ko def. Mu ne su nekkee da leen tere dara, bàyyi leen ko. Yàlla tere na leen, tere na leen dara, bàyyi leen. Moo xam lu xaraam la, moo xam lu dagan la, yooyu yëpp bàyyi. Astaghfirullah, moo xam lu xaraam la, daa bàyyi, daa wax comme naan sangara yooyu noonu ak njaalo yooyu noonu, wax na la bàyyi ko, boobaa bàyyi, ndaxte yooyu noonu aaye na la ko, mooy loo xamante ni dafa xaraam, jëf na ko dafa xaraam. Waaye su nekkee loo xamante ni comme lekk métti, aaye na la ko, dafa xaraam, mu ne bu ko lekk. Waaye nag mu ne su nekkee ma dem ba nga xamante ni yaay dem bay dee, bay dee na, léegi na gis ko na boobaa dagan na nga lekk ko. Soo xam ne soo ko lekkul ay dee, dafa xam yaa ngi xiif bëgg a dee, boobaa man nee na lekk médd boobu, loolu dagan na. Kon lu la tere rek nga koy bàyyi, moo xam tere ne la mooy lu wax sa frontière Yàlla yi, mooy loo xam ne digal na la ko na def ko, lu la tere na bàyyi ko rek, loolu lay wax. Mu ne loo xam ne digal na la, mu ne lu leen digal soo la ko attan neen def ko, waaye su nekkee da leen digal dara attan na ko ne koy def, déedéet. Dara li affaire Yàlla lu mu wax yëpp dafa yomb, dara jafewut ko. Lu jafe rek soo ko defee yow yaa ko jafeel sa bopp rek, waaye Yàlla def ko. Lu leen digal nañ def ko. Su nekkee digal na leen nañ julli, waaye julli leen, waaye digal na leen nañ lekk, yooyu yëpp waaye def leen. Mu ne waaye su nekkee digal na leen comme ça nay dindi lu dagan, waaye lay dindi lu dagan yow dina lay dagal, lay dindi dagal ba pare di yow loo attan loolu may ne la ko, waaye loo attanul boobaa wàcc na la. Kon sooy dindi lor loo xamante ni comme ça loolu dagan na, loolu soo dindee lenn loo xamante ni loolu la mën a dindi dagan na, waaye soo si yokkaatee soo loo xamante ni mënoo ko, boobaa loolu wàcc na la. Kon lu la digal rek ngay def, lu la bàyyi, lu la wax, lu la tere rek bàyyil. Mu ne fa innama halakna alladina, gaa yoo xamante ni min qablikum, njëkkoon ñoo ne, kasratu masaa'il, mooy bëri seen laaj, waxtilaafuhum, ak wute, alal anbiyaa, si bëri wute, bëri seen wute, alal anbiyaa, si yonent yi. Rawaahu, solo na ko Buxaari, Muslim. Mu ne am na mooy gaa yi njëkk ñi la leen alagoon mooy bëri laaj, mooy dañuy bëri laaj di laaj ak bëri wute yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, mooy lu yonent bi di laaj lu yonent bi lu bëri, waaye laaj yoo xamante ni comme ça soo laajee ne benn bi sax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam danoon xutba ba mu doon xutba ba mu taxawee ba pare mu ne fa Yàlla farataal na si aj benn, farataal na si aj farata, léegi fara comme ça aj farata. Léegi benn waay ñëw, benn waay laaj ko ne ko mu ne ndax kii xaj bu nekk rek mën neen xaj? Léegi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam tontu ko. Léegi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam noppi. Waaye ñu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam su waxoon rek boobaa loolu xaj boobu noonu dafay nekk farata. Am ñu ne bu nekk day nekk farata, bu nekk ñaari yoon lañ koy def, am ne bu nekk dañ koy def benn yoon. Kon ba am ñoo tamit bu bëre yonent bi di waa wutee seen yonent bi, mooy yonent bi di waxee fii, ñoom di waxee fee. Loolu tamit bëri na ñu alag ku njëkk ñi, ñoom dañu bëri leen laaj ba saaba yi sax ñoom sax duñ laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, duñ koy laaj yu bëri, mooy laaj yu bëri. Waaye am na su nekkee nay laaj laaj boo xamante ni pour gars yi xam laaj ci diine, loolu tagal na boo xamante ni sax soo laajee keneen ki tamit dina si mën a dégg ba jàngale. Mu ne am ñoo xamante ni moom dañuy laajte si suñu laaj si diine, dañuy laajte ñoo xam leen pour xamle, waaye am ñoo xam ne dañuy laajte pour jàng, pour xam ñoom seen bopp. Am ñoo xam ne dañuy laajte ñoo xamante ni ñoom ñi nekk foofu xamul, waaye ñoom dañ leen bëgg xamal. Ñun moo tax mu xamal leen, mu bëgg ñooñu xam, waaye ñoom xam leen. Mu ne kon Waaye su nekkee laaj yi moom loolu moom dagan na, waaye laaj yoo xamante ni dafay bëri, mooy bëri laaj di laaj yoo xamante amul njëriñ, yow moom daganul ak bëri Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. No rawaaw soo nag Buxaari, Muslim mooy ñaar ñoo xamante ni seen xadis yi wér, Buxaari ak Muslim ñoo solo xadis bi. Mu ne ala xadisu si das fukkeel bi, an Abi Hurayra, jëleen si Abi Hurayra radiyallahu anhu, Yàlla na koy gërëm, qaala wax na Rasulullah, yonent Yàlla bi ne sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla dolli ko su dolli ko musal. Jëleen si Abi Hurayra mu Yàlla na Yàlla gërëm, mu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna Allah, naka Yàlla taala bi kaw bi tayyibun lu teel la. Mu ne naka Yàlla lu teel la. Kon loo xamante ni lu teel la boobaa du nangu loo xamante ni teewul. Kon Yàlla lu teel la boo xam kon lu nangu li muy nangu mooy lu teelee nangu. Moo tax mu ne laa yuqbal du nangu illaa tayyibun lu may tey. Kon Yàlla dafa tee, boobaa du nangu leen loo xamante ni teewul. Loo xamante ni teel na la Yàlla di nangu, waaye loo xamante ni teewul moom boobaa Yàlla da koy teg fee. Moo tax mu ne inna Allah, naka Yàlla taala bi kaw bi tayyibun lu teela, laa yuqbalu du nangu illaa tayyibun lu may lu tee. Kon du nangu lu may lu tee, lu teewul moom bu Yàlla du ko nangu. Kaa loo xamante ni tee na waa kon Yàlla dafa tee, kon lu muy nangu mooy lu tee. Wa inna Allah, nak Yàlla, wa inna Allah, nak Yàlla amara digal na almuminina, mooy almuminina way gëmi, ma amara kam lu mu digale bi son almursalina, mooy yonent yi. Mu ne Yàlla digal na yonent yi kam lu mu digalee jullit ñi. Kon Yàlla lu mu digal yonent yi noonu la digalee jullit ñi. Kon yonent mooy ki nga xamante ni ba xamante yonent yi mooy Yàlla da leen jël comme mbindeef la noonu rek, waaye Yàlla leen jël teg leen nekk ci kaw, léegi ñi roy ci ñoom. Ndaxte ñu roy suñ, ndaxte ñoom ñoo gën a kawe jikko. Kan moo ñu gën a kawe jikko? Mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Kon moo tax na ñëpp si yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam lañuy roy, ndaxte moom moo ñu gën a kawe jikko ba Yàlla teg na ko ci Alquran ba innaka la ala xuluqil azim, yaa gën a kawe ñëpp jikko. Kon yonent kooku Yàlla la jël, moo jël taxawal ko boppam pour ñin léegi suñ jëlee ñi di roy si moom, ñi jàngal. Kon ñin min mooy ñu gëm Yàlla day roy yonent yi, ndaxte yonent yi mooy jàngal, mooy xamante ni mooy xamal ñuy jaamu Yàlla def si xam-xam. Kon suñ toppee yonent yi rek bu baax ñu baax, waaye suñ toppee yonent yi rek bu baax kon ñi réer. Kon ku nekk rek am na sëriñ, ku nekk rek naa war a topp sa sëriñ. Waaye soo demee ba xamante ni yow xamoo dara, waa toppal sa sëriñ rek. Yow mënoo amoo xamoo mënoo jàng, soo toppee ñu baax na si yàggee na xam. Waaye soo toogee sa bopp yow xamoo ba pare na toogal, na toog à part yow sa bopp rek, boobaa yow doo xam dara. Waaye soo nekkee yaay toogal ñu baax ñi rek, boobaa dina xam. Ne fa qaala wa taala bi kaw bi yaa ayyuha rasul, ay yonent yi. Yàlla wax moom li mu njëkk wax mooy ay yonent yi, mu ne kulu lekk leen na tayyibaati ci lu teey, wa amalu jëf leen saalihan ci lu baax. Yàlla dafa wax ni yonent yi lekk leen si tey, lekk leen si tey tamit di andi jëf leen lu baax, lekk leen si tey ba pare nañ jëf lu baax. Yi tey mooy wax ne nañ lekk man ginaar dagan na, ginaar dagan na, waaye lekk waaye ni si yàpp mbaam xuux loolu daganul. Mu ne loolu dagan, yàpp mbaam xuux moom loolu daganul, waaye ay ginaar yooyu noonu moom boobaa daganul. Ak jëf leen jëf lu baax, mu ne niñ jëf-jëf yoo xamante ni sell, waaye niñ jëf-jëf yoo xamante ni loo xamante Yàlla bëggut ko, boobaa loolu Yàlla du ko nangu. Kon Yàlla lu mu njëkk dafa njëkk digal mooy yonent yi, Yàlla daa njëkk digal yonent yi ne lekk leen si tey, nañ jëf jëf yu baax. Ba pare mu digal mooy way gëm mu gëm Yàlla. Mu ne qaala wa taala bi ko bi yaa ayyuha alladina amanu, ay ñooy gëm Yàlla, kulu lekk leen na tayyibaat si tey maa razaqnaakum lu leen wërsëgal. Mu wax yéen ñooy gëm Yàlla, lekk leen si tey ak lu mu leen wërsëgal. Lépp loo xamante ni wërsëgal sa wërsëg mooy sa rek yow dina si jot. Kon bul yàkkamte sa wërsëg, yow mën na jël loolu dara te fekk loolu noonu yow laa yàkkamte rek, waaye soo toogoon tuuti rek mu nay sàcc dafa yàkkamte rek, waaye su defan tuuti rek wërsëgam fekk su ko. Ndaxte ba muy doomu ba muy juddu foofu noonu la Yàlla bind wërsëgam. Kooku moo xam day na texe waaye day na texaade, foo lañuy xool day dugg safara waaye day dugg àjjana, koo lay xool day gàtt fan wala du gàtt fan. Kon yow bind sa wërsëg foo lañuy xool tamit yow lii lay am ak loo amul. Kon yow su lay lii amoo ko, yow sooy sonn sonn ba tey loolu doo ko am, naka nekkul sa wërsëg. Kon soo toogee rek war na jël na dem yoo xamante ne yaa ngi sàcc comme sàcc di jël Alal jàmbur te loolu noonu nekk sa alal, boobaa yow yaa yàkkamti rek, waaye yow soo toogoon tuuti rek sa wërsëg fekk la. Kon ba pare mu ne aaya bu mu ne maa razaq waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Mu ne après waskuru, mu ne sant leen. Après mu ne soo leen lekkee tey ñu wërsëgal ba pare ne sant Yàlla. Mu ne waskuru lillahi, ne sant Yàlla. Mu ne kon Yàlla wax na yonent bi, wax na yonent yi, mu ne lekk leen si tey, ne jëf lu baax. Après mu digal gëm Yàlla yi, mu ne lekk leen si tey ak lu mu leen wërsëgal, waaye bu leen jël loo xamante wërsëgul leen ko, seen wërsëg nekk fa nañ koy lekk. Ba pare mu ne soo leen liyee ba pare mu ne summa ma waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Mu ne ba pare ne sant Yàlla, ndaxte lii yëpp loo leen def yëpp Yàlla leen ko defal. Kum Yàlla na ma jubal mu jub, waaye ku Yàlla na texe rek mu bàyyi ko. Ne summa zakara topp mu tudd arrajulu góor yutiilu bu gudd safara tukki. Yutiilu mooy guddal, mu ne yutiilu mooy guddal asafara tukki. Mu ne summa zakara topp mu tudd arrajulu góor yutiilu mooy guddal asafara tukki. Mu ne soo pare na léegi kon wax ne lu la wërsëgal benn góor boo xamante ni yonent sallallahu alayhi wasallam, benn góor boo xamante fa gudd tukki, mooy asxata, mooy ku mu ne xas-xasa ku cuxi bopp, mu ne axbara ku pënn, yamuddu di tàllal yaday ñaari loxoom lestama jëm si asamaan, mu ne yaa rabbi yow sama borom, yaa rabbi yow sama borom. Mu ne wa mat'amuhu lu muy lekk xaraamun lu xaraam la, wa mashrabuhu lu muy naan xaraamun lu xaraam la. Mu ne wa malbasuhu lu muy sol xaraamun lu xaraam la. Mu ne wa xuziya lu muy lu ñu ko dundal bil xaraami si xaraam. Mu ne topp ki nga xamante ni góor ba nga xamante ni dafay tukki boo xamante ni ba bàyyi ci xiir mu pënn, kooku foofu su ñaanee Yàlla rek Yàlla du ko nangu. Waaye su nekkee xamante ni dafay ci xiir bopp ba pare di tàllal loxoom jëm ko si asamaan, mu ne yaa rabbi, yaa rabbi yow sama borom, te fekk moom lu muy lekk dafa xaraam, lu muy naan dafa xaraam, lu muy sol dafa xaraam, lu ñu ko dundalee sax dafa xaraam. Kon kooku naka lay nangee ñaanam? Mais ki nga xamante ni yow la lu la dundalee dafa xaraam, mooy yow noonu nampee ba nga nekkee xale sax, lu la nampalee sax yow meew boobu noonu sax dafa xaraam. Boobaa kooku naka lay mën a moo tax mu ne fa annaa yustajaab, kooku naka lay nangoo ñaanam? Man kon ki nga xamante ni moom lu muy lekk si xaraam ko sax, dafay lekk riba, day jàpp alal jàmbur di lekk rek, di naan, day jël ndoxu jàmbur yi wala mu dem di sàcc ndox dafa te fekk moom mooy am ndox. Kon li muy naan dafa xaraam, ak lu muy sol, yére bi muy sol sax dafay sàcc, lu ñu ko dundalee sax dafa xaraam. Mooy ki nga xamante ni yaayam sax mais am boobu koy naanalee sax dafa xaraam. Mu ne kooku naka lay nongee ñaanam? Kon kooku du nangu ñaanam. Mooy ki nga xamante ni lu muy lekk ba lu ñu ko dundal sax dafa xaraam, kon kooku kenn Yàlla du nangu ñaanam. Waaye mu ne su nekkee ki nga xamante ni moom mooy tàllal loxoom di ñaan Yàlla, boobaa Yàlla dafay rusta. Ku tàllal loxoom di ñaan Yàlla, boobaa Yàlla dina la nangul sa ñaan. Waaye su nekkee ki nga xamante ni moom ba li muy dundalee dafa xaraam sax, boobaa kooku noonu Yàlla du nangu ñaanam. Waaye su nekkee jamono ba mu tukk foofu noonu, soo ñaanee Yàlla, Yàlla dalay nangu. Mu ne kon hadis bi dalay jàngal mooy nga xamante ni mu ne digal li mu digal yonent yi, moom la digal mooy jullit ñi. Wax na yonent yi, mu ne Yàlla wax na yonent yi ne yaa ayyuha rusul kulu min tayyibaati wa amalu salihan. Mu ne ay yonent yi, lekk leen suy tey, ngeen jëf jëf ju baax. Ba pare mu ñëwaat ci aaya bi waxaat mooy jullit ñi, mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen way gëm Yàlla yi, kulu min at-tayyibaati ma razaqnaakum. Mu ne yéen way gëm Yàlla yi, lekk leen si lu tey ak ñu lekk si seen wërsëg fi mu nekk, waaye bu leen lekk leen xamante ni seen wërsëg nekk fa nañ koy lekk. Wax nañ leen nit ki su lekkee su kuy sàcc kooku, boobaa kooku dafa yàkkamte rek, waaye na mu ne dafa yàkkamte rek, waaye lu mu jël noonu wërsëgam, su toogoon tuuti rek wërsëgam fekk si ko. Mu ne kon ba pare mu ne waskuru lillahi, su pare neen sant Yàlla. Kon tey lii moo nekkoon ci darsu Xadis li si jub ci Yàlla la, li si dëng si gàtt xam-xam la. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asasa mooy firi ku cuxul